Jërëjëf, jaajëf Passepartout, Maysa Mbaye, Ana Yacine Pouye, Aliou Ba, jërëjëf Abdou Thiam, jaa ngeen jëf internet ak auditeurs yi nga xam ni ñooy déglu RFM. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye, de retour, le grand retour de Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar, jaajëf, di ziar Ndiaye ak auditeurs yëpp, di leen ñaanal jàmm. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci xel yi, xol yi, partout.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, amiin waay.
Ñaan ci màggal gi yëpp, Yàlla na saawaan baawaan ci réew mi.
Amiin, amiin, amiin waay.
Ziar naa la, Ndiaye.
Liñ ci baat it, Yàlla nañ ko Yàlla.
Ziar naa
fulal bu baax a baax.
Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Di delloo siyaar bu wér a wér, bàyyi yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Ak temps yi li nga def armée yëpp, xàmmee woo faux billet.
Faux billet, non, xam naa la, yow doo dem ba Touba di fa yóbbu faux billet.
Ba bàyyi yéen a ngi ci jàmm.
Sant nañu bu baax.
Ah, ñun suñu ànd bi war nañ koo xool.
Ah.
Ñii dañuy teel a dem. Ñii di yéex a ñëw.
Waaw, loolu day.
Màggal.
Ñi fa dëkk mën nañoo yéex a ñëw.
Waaw.
Ñi teel a dem. Mbaa Ci loolu de kenn mënu ci dara.
Ndigal la. Ndigal la. Yow maam Thierno la teel a woo.
Dëgg la de.
Man sëñ Bassama teel a woo.
Dëgg, dégg naa dëgg.
Ah.
Dégg naa dëgg. Yow moom.
Daal man daal jàpp naa ci.
Xam naa ni tamit dañ koy nangul dem nga bu xool fu sànce yi toll.
Yëpp nga yëpp nga ca, yëpp nga ca dem ngaa bu ah yëpp nga ca daal.
Xool ko say lunettes yi nga xam ni Optique Vision Plus Sénégal la ko jox.
Mi ngoog Optique Vision Plus Sénégal, Sénégal gi yëpp kontaan ci ñoom, rawatina ni ñu taxawee ci màggal gi. Ci dañu profité ci màggal gi ubbi benn boutique de lunettes foofu ca diwaanu Touba, ngir Touba ak li ko wër, képp koo xamante ne ji soxla nga ay lunettes, moo xam ay lunettes médicales la wala beneen genre lunette boo mën di bëgg, boo demee ci boutique Optique Sénégal bi nekk Touba ko fa am. Mi ngi ci yoonu Gédé wi fi dend ak kër Serigne Mourtada Mbacké radiyallahu taala anhu. Optique Vision Plus Sénégal ginnaaw Dakar, Optique Vision Plus Sénégal ginnaaw boutique bi nekk Mbour, Optique Vision Plus Sénégal ginnaaw boutique bi nekk Kër Massar. Ubbi na boutique bu bees tàq fële ca Touba. Ngir ku ci bëgg ay leeral, wooteel ci 136 11 63, 77 136 11 63.
Ndiaye, CCPS Sénégal.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal doon champion ci wàllu matériel tuyauterie, wàllu plomberie ak matériel pompage. Waa Sénégal gi yépp di bëgg di jëflante ak ñoom. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ndax li ñuy jaay moom ti te wóor teg ci rue Valmy angle Ngalandou Diouf am nañu fa place, mais également rue Tolbi ak angle Faidherbe. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ñi bëgg information, ñi bëgg ay commande, ñi bëgg ay renseignement, mën nañ leen a woo ci 77 7 517 98 29, 77 517 98 29.
Nga bëgg a tukki mu yomb la loolu lépp tege ci yoon, Green Card Sénégal.
Tukki dem Amérique ci anam wu mucc ayib, nekk fa en toute légalité, moo xam da nga fay bëgg a liggéey wala da nga fay jàng, tentel sa chance gagné Green Card Sénégal. Boo fa demee, sa nekkin foofee dana neex. Green Card Sénégal, yoon bi gaaw te wóor ci képp ko bëgg a dem Amérique mooy Green Card Sénégal. Ñu yàgg ci xam ko, am ci expérience, teg tànk fii ci Sénégal ci wàllu wut Green Card Sénégal. Da ngay dem nga inscrire ci point inscription yi ñu leen tegal. Benn place Obélisque, am na beneen point d'inscription bu nekk Foire de Dakar, am na benn point d'inscription Green Card Sénégal bu nekk rond point Abbas Ndao. Nga mën a tenter sa chance, gagner sa Green Card, dem tukki États-Unis d'Amérique ci ni mu gëne. Mbindu mi nag ab diire ci des, kon na gaa ñi gaaw. Ku ci bëgg leeral yu gën a yaatu ci Green Card Sénégal, da ngay woote ci 76 341 40 40 wala 77 027 22 22.
Maa ci yokk bien fait établissement waa Kër Serigne Touba Fall et frère.
Gars yi gis nañu taxawaay bi ñu am ci màggal gi, foo romb gis fa panneau yi, ku dul Modou Lo di Aba wala Ban ba waaju baax wala Bubs. Man nag moom maa nga ni en tout cas.
Ñun ñëpp a ngi fa.
Établissement waa Kër Serigne Touba Fall frère, borom gaamu vite fait yi. Ñoo lëmbe réew mi jamono ji, ñoo toj jamono, te nag original bi la ñuy jaay. Damay faral di wax ne bu nit ñi di sànni seen xaalis di jënd ay faux, gaamu vite fait boo ci bëgg laajal original bi, muy cuuraay bant bi, muy pompe bi, muy pâte dentifrice bi, muy frotté vite fait, neex naa xàmmee. Boo ci bëggee nag leeral yu gën a yaatu, da ngay woote ci 77 555 11 11, 77 555 11 11, établissement waa Kër Serigne Touba Fall frère.
Fruit grenade.
Fruit la bu am solo boo xamante ne ji Soini Agri moo ñu ko indil, muy ci commerçant yi, supérette yi, supermarché yi, grossiste yi, foo ci dem mën nga ko fa am, yomb na te baax na. Numéro téléphone bi 77 438 02 02, 33 868 38 09. Mooy fruit grenade nga xamante ne ji c'est fruit la boo xamante ne dafay lutter contre les maladies cardiovasculaires, contre Alzheimer. Fruit la boo xamante ne ni maanaam dafay wàññi cholestérol ci doomu aadama bi. Loolu lépp kon mi ngi ci fruit grenade, di lu am solo lu ñëpp di bàyyi xel.
Mais Pass, est-ce que xam nga tool seen Sénégal? Déglu.
Mais xam nga, boo bëggee xam tool seen Sénégal, laaj ko ouvrier yi. Ah, xam nga paas moom yaakaar na. Mais tool seen Sénégal dafa indi lu toll ci 2500 produits, maanaam 26 catégories yoo xamante ne ji ay ouvrier ñëpp li ñu soxla ci jumtuwaay, ci ay liggéey, ci ay outils.
Bu tool seen Sénégal bi moom laa leen di conseiller, ndax lu ngeen bu ngeen ko jëndee dina yàgg, dëgër na te garanti na. Te it tool seen Sénégal dañu am expérience ci gunge ouvrier yi, 40 ans d'expérience. Foo dem ci àdduna bi, lu ëpp 100 réew, tool seen Sénégal mu nga fa. Outil boo mën di bëgg ci garantie moderne, da ngay maanaam da ngay utiliser tool seen Sénégal. Seeni matériel, seen marque benn la fi. Ngeen mën leen a jot 17 817 45 45, 77 817 45 45.
TDK.
Mi ñu indil savon Anako, savon thaïlandais la. TDK li mu indi looloo ci gën a tuuti, ndax am na benn gamme de parfum bu ñuy woowee Like, nga xamante ne ji moom foo ko laalee journée bi yëpp soxlaatoo di laal parfum. Mais ñu teg ci beneen savon mu di savon Anako, nga xam ne dañ ko def à base de plantes naturelles. Son utilisation élimine les mauvaises odeurs, mais également dafay nourrir seen peau, di renforcer seen fraîcheur tout au long de la journée. Loolu mooy savon thaïlandais bii di Anako. Gaa ñi ñu ngi koy wër nag, mais marché bu ngeen dem, bu ngeen laajtee savon thaïlandais Anako, di ngeen ko am.
Olof moo ni peccum liir bu neexee yaa jaatee ca mbagg ya. Donc partenaires yi moom, tabarkalla, yàlla na seen jàmm yàgg. Baan Dóorkat, waaw.
Dafa jeex. Dafa jeex.
Waaw. Yàlla na de, yàlla na de, bu dee da ngaa bëgg continuer.
Ah ouais.
Pare ngeen.
Waaw.
Ok, c'est bien.
Dóorkat maanaam ñu pare ci partenaire, dañu soog benn partenaire.
Waaw, su la nit ñëwoon ni la dama lay wàcceel xaalis, loo koy wax?
Wàccee ko sama kër. Wala laa koy wax.
Non, wàccee
Wàccee xaalis, wàccee xaalis mooy lan?
Mooy lan?
Doo ko laaj mooy lan?
Mooy lan loolu?
Waaw, léegi nag bala mu ko yóbbu sa kër nag, wax dëgg yàlla doo tey nag sa waay.
Ah, dama lay wàcceel xaalis kay saa boobu.
Xaalis bi fu mu jógee?
Ok, loolu kay naa la ko laaj.
Waaw, doo ko posé ay question.
Da nga ko wax lu leer, mu tontu lu leer.
Waaw.
Lay wàcceel xaalis.
Waaw.
La wàcceel ko sama kër.
Waa, xaalisu lan la? Doo jéem a lijjanti sax xaalisu lu mu doon.
Ah kay, bu dee dañoo yegg ci waxtaan kay.
Yow koy yóbbu nga ko sa kër ba pare.
Ah, bu dee dafa gaaw, bu dee daa yàkkamti, dama laa bëgg a wàccee xaalis bi, sama kër la koy yóbbu. Léegi nag dañoo yegg ci waxtaan, ñu waxtaan.
Foo nekk?
Foo ko jëlee?
Nga ne foo nekk, waa ji ne la foo nekk, nga ne ko lan?
Fi ma nekk amul solo.
Waaw.
Yow laay laaj foo nekk, yow mi bëgg a wàcce xaalis bi.
Kon déglu waa ji.
Ayca.
Dafa am benn waa ji ñuy wax Dame Koki. Dame Koki lañ koy wax, mais moom son vrai nom mi ngi tudd Mohamed Dame Ndiaye, moom la tudd. Donc Thiès la dëkk. Donc du coup on s'est connu à travers ci benn kii fu ma doon defaree sama oto wala ñu xamante. Donc mu jëlante contact, donc de temps en temps lañ doon déggante. Bon, toogal naa nag benn instant bu yàgg boo xam ne aussi dégguma ko woon. Donc du coup daf maa woo semaine bi passée. Qu'est-ce qu'il m'a fait comprendre que ne ma dama voyagé woon, genre moo taxoon quoi moo gëj a moo tax ñu gëjoon doon déggante. Ah ok, d'accord. Yeah, mais mun na ma, mais n'empêche am na benn business daal boo xam ne muy def bu koy may xaalis, boo xam ne moo gën a gaaw may xaalis. Man ko business, ah bon, ban genre business la? Bon, business oto yi nii rek, xam nga da nga si am xaalis quoi. Donc man, et puis man am naa sama liggéey bopp. Donc vraiment mu ne ma non, li ma lay wax nii du drogue, du yamba, xam nga. Donc lii affaire ñaan la, dina leen ñaanal, après dina leen ñaanal, après yow da ngay kii quoi. Man en général gars yi nee na moom day mooy gars yoo xam ne dañuy wàccee xaalis. Man ah bon, ne ko non, man vraiment yooyu man nekkul loo xamante ni mooy loolu. Mu ne ma noonu lii nii nekkul ay affaire kii, lii alxuraan la, parce que man def naa 11 ans Kokki, 11 ans laa def Kokki. Et puis xam nga daanaka teraanga bu nekk am naa ko, xam nga yaa ngi dégg. Man ah mun waaw, mu ne ma nag léegi yaay xool rek loo soxla ci montant boo soxla, mun naa la ko defaral quoi. Xam nga man ah nii ma wax nii ne soxla ma xaalis quoi, mais mu ne ma non, xoolal rek à peu près benn montant rek. Xam nga man ko am na benn oto nag bu mu bëggoon a jënd, astafurlah, benn terrain bi mu bëggoon a jënd, maa ngi doon waxaale waa ji juste à 2 millions, 2 millions 500 quoi, affaire yooyu noonu. Mais waa ji nee na su ma ko joxoon 2 millions 300 dina ma ko jox. Mu ne ma léegi 2 millions 300 baax na, mun naa laa wàcce loolu yow, affaire yooyu noonu. Mun ngaa confirmer woo waajoo sax nga confirmer ak waa ji. Donc du coup xam nga après nga mën a confirmer quoi. Xam nga ah mu ne ma nag léegi da ngay calculer, boo calculer 2 millions 300 mu nekk 230 billets de 10 000. Yaa ngi comprendre les doon deux billets de 10 000. Ma ne ko waaw. Léegi da ngay calculer kii bu nekk ki lay doon 10 000 bu nekk benn kilo ceeb, 10 000 bu nekk benn kilo ceeb. Donc boo ko calculer léegi da nga jël kilo ceeb multiplier ko par 230. Donc léegi li mu lay jox ci xaalis, man loolu nga may envoyé, man ma defal la sarax bi. Après yow da ngay gis ne yow avant demee sax da ngay gis ne yow di nga am benn xéwalu xaalis quoi, boo xamante yow da lay jëlee kaw. Wala man suñ jëm bopp man maa lay dugalal xaalis. Bu fekkee yow lu mën a gis naa la dugalal xaalis d'une valeur bu toll noonu, moo xam nag may jox sa numéro kii banque ma dugalal la ko yooyu yëpp. Xanaa mun na maa wax.
Bon, man ko nag présentement nii ma wax yow nii yoruma xaalis, mais bàyyil ma jëm a àbb suñu comptable bi. Xam nga comptable mu jëm a aal xaalis ba xam. Gis naa ko day démarré naa avec sarax bi. Léegi du coup seen 30 000 foog nga ma ko jox, parce que sarax bi aussi man waruma jël sama propre xaalis ma complété ko. Man ah, mu ne ma waaw. Bon, man ko léegi am na benn femme bu ma jàkkaarloo en face, Orange Money la yor. Léegi bàyyil ma jéem a gis femme boobu mu àll ma, yaa ngi comprendre, Moussa ma complété la envoyé, mais femme bi du coup 20 heures lay wàcc. Est-ce que di nga mën a ma gérer loolu balaa 20 heures? Mu ne ma waaw. Non, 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 lii du yàgg. Man ne ma ñëw ma kii envoyé ko, récupéré 30 000 envoyé ko. Donc léegi la somme totale mu nekk ak. Mais bi ma envoyé waa ji xaalis bi, ci laa gëj a woo waa ji jot ko. Xam nga numéro bu ma yor nii mooy numéro WhatsApp am. Xam nga su ma ko woowee du ma jël. Xam nga su ma ko envoyé message daf may envoyé tontu ay tontu quoi, ay tontu saaga, ay tontu fecc, yooyu la may tontu. Comme quoi que ne daal moom xam nga li muy def nii daal am na kii quoi, moom maanaam dóor na ma quoi. Mais du coup boo gisee pourquoi mooy je tenais à vous informer à ce que mu bañ keneen xam mu koy def keneen, parce que mun na dal keneen koo xamante ni mun na ko dóor montant bi moo kii suuf sax.
Voilà. Gars yi nag des fois Aba wax ko ca la nga bëgg rek ca leen lay dóor souvent nag.
Dëgg la de.
Voilà. Ak nit su ne da lay wàcceel xaalis, da nga naan ko wàcceel ko sa bopp. Su doon njaay danaan ko wàcceel ko sa bopp. Nit koo ñeewul mun laa wàcceel leen.
Njaay moom am na googu mat ak googu dal.
Waaw.
Mais man mu yàkkamti mi.
Waaw.
C'est ça hein. C'est ça, parce que ñun rek la ñuy nax, ñun ñu yàkkamti bëgg tey tey mu sotti tey tey tey, ñun rek la ñuy nax de.
Waaw. Waaw.
Waaw, loolu la. Non, ñaaw njort rek. Aba, léeg-léeg nit dina gàntu ba gàntu wërsëgam. Waaye nag daa bokk ci li muccal doomu aadama. Léeg-léeg nit gis lu koy jariñ, nga gàntu ko. Parce que li tax maanaam boo tàmmee di lu ñëw nga gàntu ko, di dawal sa xel, di ñaaw njort, moo lay muccal ci yu bari. Di nga ci loru nag amaana, mais nu man di mel mooy tane. Fa mu benn kilifa bu baax, sëñ Mamor Mbacke, surtout sëñ Mandumbe Mbacke xabaat la. Maa ngi koy nuyu bu baax.
Sëñ Mamor.
Ku baax la.
Sëñ Mamor Mbacke.
Ku baax, ñu ngi koy nuyu.
Non, sama xarit la, da nga koo nangu, da nga koo nangu ci man rek.
Di surtout sëñ Mandumbe.
Ku baax la, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Sama xarit benn bakkan la.
Ah déet, man dama ko nuyu, moom dafa am cofeel ci ñun.
Am na solo.
Waaw.
Ndeysaan,
Yegge ma ko.
Waaw.
ndeysaan,
Moom sëñ Mamor Mbacke ak waa kër sëñ Mandumbe xabaan yépp.
Mais mo loo man la njëkk a xaritool.
ndeysaan, ndeysaan.
Ñu ngi leen di ziar.
Ma yegge leen ko.
Waaw.
Léegi ban lu fi indi conflit?
Man la njëkk a xaritool.
Waa jëlal.
Waaw.
Ban.
Nga suufu ma.
Ban. Daan.
Maag Aba maa ko présenté Aba.
Yàlla na jàmmam yàgg de.
Ah Aba présenté wu ma la.
Yàlla na ah. Ah Van, yow dégg kilifa nga moom, doo wax ma ciy teg baat, waaye daal ku baax la moom.
Loo bëgg a wax lool?
Ñu Mamour daal ku baax la, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. En tout cas nit ñi nañu gën a def attention daal.
Jaajëf kay. Attention gi nag moo ci li ñuy ñëwaat.
Waaw.
Kii benn sëriñu daara la. Ci seen wax. Ci wax yi femmes yi di bëgg wax.
Waaw.
Jël ay taalibeem di leen yóbbu ci benn hôpital di leen faj. Femme ba leen di faj wala femme yi ko doon faj dem dem ba miinanteeg ñoom. Ñu xaritoo di demalante di dikkalante. Sëriñu daara bi ko dama bëgg nga may ma jabar. Ndaw si estati benn xale bu jigéen mun ko kii nga estati laa bëgg. Ñu lijjanti ko estati yaa ngi tëj dëkk bi.
Estati yi
Mooy yow.
estati yi asaleme yam de, dañ fay jaay. Moo kolobaan gi yem de, yeggalil.
Ñu lijjanti ko may ko ndaw si.
Surtout anniversaire.
Waaw. Njaay.
Ndiaye maa ngi mel ne tulleeg mal.
Ndiaye, yenn saa yi ñu estati benn xale boo xam ne damay resté concentré rek, waaye yeggalil, yeggalil, yàlla baax na estati yi.
Da ngay xool gëmm. Dégg nga? Ñu may ko ko. Sëñ bi consaat yónnee ko message ne ko may ko baatam.
Lu mu cons kin ko may.
Ah cons. Waaw.
Ah.
Consaat yónnee message may ko baatam.
May femme bi baatam.
Waaw.
Ah déet, jabaru statut nag moom message a koy tas.
Ah kon jeex na.
Jabaru statut SMS.
Ah. Wala vocal sax.
Ma ñaan leen dara. Nan déglu.
Xaw ma arnaque lañ ko mën a tuddee, xaw ma abus de confiance la, xaw ma, je sais pas, je ne peux même pas comprendre. Man moom histoire bi man si film rek laa ko doon dunde wala si théâtre laa ko xamee woon, mais ndekete ça existe si àdduna bi. Suñu copine bi de nii la, suñu copine bi mun naa wax sax moom deful dara, culpabilité bi yépp man la, parce que man maa ko présenté woon waa ji. Man nag agent de santé laa, si benn structure de santé laay liggéey, di fa consulter. Léegi nag waa ji di fa ñëw, di fa ñëw à chaque fois, di fa indi ay xale yam.
Ñu koy fajal xale yi à chaque fois bu indee foofa xale yi, ma gis ni muy doxalee xale yi, c'est à chaque fois muy ñëw ba dem ni ngay xamanteeg sa patience, connaissance am suñu diggante man ak moom ak sama beneen collègue ñi ma bokkal salle bi, ki ma bokkal salle bi ñuy consulter en même temps. Ñu xamanteeg moom et tout ça. Léegi sama collègue boobu dafa yor këram, des fois day togg ay laax di ko yóbbul ay taalibeem et tout ça. Sëñ bi di ñëw suñu kër, sama kër collègue bi, man tamit ñu dem foofu à chaque fois. Xam nga su waxtaan rek nee ne carrément man di dama bëgg nga may ma jabar. Ma ne ko ma may la jabar? Mu ne ma waa, nga may ma jabar. Ma ne ko ah, yow sa jabar nag? Mu ne sama jabar kay bien vrai mu ngi fii, amul problème, amuñu problème, mais man kilifa laa, xam nga ay taalibe laa yor ba pare tamit ay nit yu baax dañuy ñëw si moom. Dama bëgg jabar boo xam ne dina ma mën a ku jàng ba pare dina ma mën a toppatoo samay gan bu ñëwee si man et tout ça, te sama jabar ji duma am loolu si moom parce que dafa xaw a dafa timide et tout ça. Dama bëgg koo xam ne dafa free, dina mën a waxtaan et tout ça, mun a kii. Da ngeen gis sax yéen bu ngeen ñëwee foofu du leen accueillir comme il faut, te dama bëgg loolu. Ma ne ko ah, man de kon bu dee loolu naa la présenter sama benn xarit, naa la présenté sama benn xarit. Loolu lañ xamante. Après ma présenté sama copine bi, yëf yi gaaw ba bëgg dee, ñoom ñaar ñaar di déggoo, ñuy déggante, di waxtaanee tout ça, lu mu nekk Maroc yëpp ñuy waxtaanee tout ça. Des fois mu woo ñu et tout ça, naan man de sa copine bi dama ko bëgg takk, bëgg naa ko ba pare bëgg na ma. Ma ne ko ah, en tout cas daal yëf yi daal seen ko man daal may leen laa mën, mais le reste ku nee si yéen moo koy xool, mooy xool ndax keneen ki doy na ko. Ñu nekk ñoom ñaar ba kooku am na frère am bi nekk foofu, ñu xamante ak frère bi, gisante et tout ça, moom ak frère bi ñu gisante et tout ça, mu gën a attirer confiance ñoom ñaar taan ba sëy am fa. Au début nee na parents mi duñ nangu, dem ba si yàgg nee na parents mi nangu nañu, nangu nañ sëy bi, si la ko takk et tout ça ñoom ñaar. Man nag en général sama copine bi ñu toog ay temps déggante bi demeewul noonu, mais damaa jàpp rek puisque sëy la ba pare day sëy, man bëgguma di dugg ak toute cette fois di si sëy bi. Ndekete sama copine bi nag si benn jour la ma message neen ma carrément man de man ak diw divorcé nañ. Ma ne ko divorcé yow ak diw?
Divorce ba yemul foofu de. Message la ko yónnee, la yónnee ndaw si fase ko, mais dafa bàyyi ay dégâts yu baree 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 bare.
Ci sëy bi.
Waaw.
Ko fa bàyyi?
Sëñ bi ke soo ki naan sëriñ la. Lef fa ay jasneer rek yëpp dem ak moom.
Mais femme bi amul dara lu mu def lu tax ñu war ko may baat wala dara.
Déedéet, c'est que max lan la aba jigéen du yombal boppam. Gis nga su la takk gi su yombee, fase gi day yomb.
Dëgg la.
Jigéen du bazarde boppam. Ana yow, ana man, estate yu nit koo xamul fu mu jógee. Da ngay dégg ci élément bi ñu naan dafa loué ji ay nit, yooyu amatul.
Ku bëgg sëy rek.
Man su ma bëggoon, man su day su ma jubul, am naa ay copains yoo xam ne su ma bëggee ñaani jabar, am naa ay nit ñoo xam ne mën naa leen yóbbu te du ma yóbbu samay mbokk. Kan moo naan du samay mbokk?
Mais ban, est-ce que xam nga am na xale yoo xam ne bugguñu lu dul am doom?
Waaw.
Te bugguñu ko am ci naka sul noonu, ci yoon lañ ko bëgg am. Moo tax mariage bu taxawee seen kanam rek, dañ koy accepté.
Waaw, mais nag loo mooy jur yi nag.
Ndeysaan.
Mooy jur yi, waaj a ñëw takk la, li mu la wax rek, cons 2 fan.
Jox ko tool bi mu bay bayaat.
Da dem yoonam.
Nee na demal.
Nga naan damaa trahir rek, maa ngi koy wax paas. Soo gisee dégguñu turu waa ji, dégguñu fi turu waa ji, mën a paas man ko nii, il faut ñu dindi turu waa ji parce que waa ji deful dara. Waa ji dafa gis xale bu jigéen ne may leen ma ko, mu takk ko ci diine. Fase ko ci diine.
Dëgg la de.
Deful, waaw. Deful.
SMS.
Waaw.
SMS.
Waaw.
Fase nit ci message.
Jot na ko. Jot ko tax mu copine jot ko, papaam jot ko, ñëpp jot ci.
Dama teel a bàyyi arab ba xam.
Gis nga la fi Gis nga la fi kilifa yi bàyyi woon tegoon lañ fi wàcc.
ma cee sori.
Njaay, enquête de moralité.
Kuy yaayam.
Su góor ñëwee bëgg a takk sa doom, da ngay dem kuy yaayam, kuy papaam, foo bokk, def enquête ba xam ki ngay may.
Kuy papaam. Fu mu
Nit ngay maye, du am xar.
Ndax Mosoon naa sëy, nu mujjee ci sëy boobu. Yooyu am na solo de.
Du am xar ngay maye, du ginaar ngay maye, nit ngay maye. Jigéen loo ñàkk ñàkk jëkkër, bu du ku ñëw rek nga dugg ci moom.
Dëgg la de.
Encore ni mooy copine yi. Copine yi ñoo leen yëg lu ko ñi copine mi lu tee mayuñu ko seen sœur ñoom, lu tax mayuñu ko seen doom?
Ah, du waa ji moo ko gis ne kii la bëgg.
Waa, d'accord.
Waa, temps baa ngi dem.
Waa, déglu.
Wax ji.
Ayca.
Waaw, fekk nag am na sama benn collègue bu ko leboon, sama collègue bi ma nekkal bi ko leboon ay jesineer. Jesineer yooyu seen jour mariage nee na loolu la ñu waroon sol. Léegi jesineer yi mu topp ko chaque jour bu ko woowee naan Sama xaalis dañ koo sàcc et tout ça, dama jàpp dama am sama benn terrain bi ma war a jaay Mbuur, moo tax après ba pare dinaa fay. Ñu dem ba si yàgg mu ñun vietuñu statut am naan dafa jàpp et tout ça. Bu ñu demee këram tamit duñ ko fekk, taalibeem yi rek lañ fay fekk ak benn koo xam ne da koo dénk taara bi, kooku rek lañ fay fekk. Bu ñu waxee gisu ko, nee na kooku gisuñu ko. Moom ak sama xarit bi ñu ngi déggante et tout ça, ba benn jour rek xëy na mu message ko nee na carrément dama bëgg ñu divorcer. Foofu la jàll. Man affaire bi nag jëlee ma kaw, parce que yooyu yëpp ndekete nag affaire bi ci la génn carrément. Sama copine bi nee na du début à la fin daal da koo fen, da koo fen ak sama copine bi di ko toppee xaalis. Léegi bu ko woowee du ko jot.
Mën naa wax ni dañ ñoo arnaqué wala dañ ñoo berne. Faux marabout lañ ko mën a tuddee, xamuñu marabout la. Mu berne ñu daal, donc il nous a tous eu. Waaw, mayoon nañ ko sax suñu benn xarit, mu gisoon suñu benn xarit statut, mu ne da ko bëgg a jël soxna, mu def démarche yëpp, wax si, dox si. Waaw, donc ñu am ci moom confiance, ñu may ko kooku. Waaw, ndekete dafa xemmee moon xale bu jigéen bi rek. Waaw, mu fen ba takk ko, mu luwe ay nit, yónnewul mbokkam, yónnewul kenn, ndekete ay nit la luwe. Mu dem ñaan xale bu jigéen bi ñu may ko. Waaw, mu nax ko, takk ko ba tëdd ak moom, mu bàyyi ko, abandonné ko abandon bu ñaaw, ba pare famille yam ñëw di menacer xale bu jigéen bi. Waaw, am suñu beneen xarit boo xamante ni dafay jaay ay tissu, kooku tamit lebaloon ko ay jesner. Boobu ba tey ça fait 4 mois mu ngi ko topp di ko woo, bu ko woowee mu naan ko tey suba, tey suba. Dernièrement sax bu ko woowee boîte vocale lay jot, du ko jël. Waaw, ñu lijjanti ay numéro grand frère am ak papam ba woote foofu. Bi ñu wootee grand frère am, daf ñu nu carrément laaj na ko, nee na yorelu ko dara, yorelu ko dara. Waaw, nañu dem fu ñu neex. Waaw, nañu dem fu ñu neex, ñun mënuluñ leen dara, nañu dem fu ñu neex. Vraiment mu nekk cas bu ñu sonal. Papam aussi buñ ko woowee di ko jooytu suñu problème mu tissu yi, dafa ni carrément moom tamit yoonam nekkul ci loolu. Waaw, yoonam nekkul ci loolu. Buñ ko woowati, bu ñu soxlaa xale bi nañ ko fekk fii nii, ñoom seen yoon nekkul ci. Te aussi ñoom fu ñu woo ñu wuy leen. En fait c'est comme si que dañu doon tukku wala di ñu menacer. Donc ñoom loolu la ñu woon, ñu jaay ñu doole te waaw, ndax bi coow li amee tey ça fait une semaine, ku nekk di ñu woo partout naan yoreel na ko lii, yoreel na ko lii, di woo soxnaam su mu takkoon, mu naan ko yoreel na ko lii, yoreel na ko xaalis bi, yoreel na ko xaalis bi. Vraiment nag mu wonoon ñu kanam goo xamante ni biñ ko gisee dañu am ci moom confiance, am ci moom yaakaar, ñu yaakaaroon que ni nit ku baax la. Dafa mën a fen, fen nañu ba takk suñu xarit bi, pare sànni ko, fase ko fase bu ñaaw. Waaw, ñu ne dañ koy yàq, dinañ ko liggéey mu dof, dinañ ko def lii, dinañ ko def lii. Ko Dakar dafa daw Dakar dem seen dëkk. Ñu yoreloon xaalis ñëpp ñu ngi koy woo, bu ñu wootee grand frère mi di menacer ñooñu mu yoreel xaalis. Et ñuy laaj aussi ñun ci bon dëkk lañ nekk, dëkk bi nga xamante ni sëriñ si ñoo ko jiite. Dëkk bi nga xamante ni am na loi, wala dëkk bi nga xamante ni lu waay neex def mu jàll. Ndax instant bi porte nañ plainte, mais xamuñu kuñ koy adressé ndax gisuñu ko. Daw na dem na seen dëkk. Waaye bi ñu wootee ay mbokkam dañ ni carrément yore luñ ñu dara te duñu fay.
Plus moom man lu tax sax ma gën ko gën a jox sama jasneer yi, parce que dama daan gis ñoo bokkoon benn koñ Géejawaay, ma daan gis taalibe mi bu ñu feebaree mu indi leen hôpital ba di leen faj, di leen defal yëpp. Loolu tamit mu neex ma, mu doon geste bu rafet. Ba pare man bu ma amee lu may may ci daara ji foofu laay indi sarax yi di ko may ay taalibe. Loolu yëpp mu won ñu kilif, mu won ma kilifteef, ma jël sama alal jox ko ndax wóolute bi ma ko jox. Mais après apparemment moom njëkkate du nit ku baax. Kii daal mu ngi nii, li mu fi deful amul. Man 150 000 la ma war a jox, 150 000. Dam bi mu takk sax iPhone am, iPhone 12 am dafa réer. Kii daal xaw ma kan la daal, mais yàlla ko nitu yàlla nit mu fay ñu suñu alal. Man kenn ki ci hôpital mooy ci sama copine, kookoo ko présenté dam bi mu takk noonu, kooku noonu moo ko présenté dam bi mu takk.
Dégg nga ko Njaay, waaja nee na fes.
Léegi nañ dem jëli daam bi ko présenté.
Voilà, daam bi wax na, daam bi ko présenté wax na. Copine yi ñoo wax de.
Waaw.
Ki ñu takk waxul de.
Xam na.
Parce que papaam, parents yi ñoo ñu ko bàyyil mu sedd. Les copines yi nga xam ne ñoo xam waaje ba présenté ko ndaw si mu takk ko, ñoom ñooy wax ni.
Parents yi mënoon nañ ko teel a wax baal mu sedd de.
Ah.
Wax kan?
Dañ ko yéex a wax baal mu sedd, femme bi war a wax te ñu takkoon ko.
Waaw.
Parents yi mënoon nañ ko teel a wax baal mu sedd.
Waaw, loolu am na.
Non, parce que parents yi tamit defuñu la leen ci war.
Ca mariage ba laa wax lañ ko waroon waxee baal mu sedd, bul dugg ci lii.
Aba, yow soo bëggoon jabar tey tey tey, balaa midi nga am jabar.
Dëgg la de.
Waaw, li tax mu yomb la noonu?
Mais ban mooy enquête de moralité gi nga ñëwoon di ko wax sànq.
Te jigéen bu ci bëgg jëkkër di nga dem fu ne ñaan lu ji fa pour am jëkkër. Te góor su bëggee jabar tey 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 mu am jabar. Mais lu tax góor jigéen ñi ñoo warta bañ a nangoo di bazarder seen bopp?
Mais baan am na xale yu jigéen yu fi sëy yomb de, ñoo xam ne bu nu yeewoon ni tey balaa timis di jot ma sëy tamit dañuy sëy de.
Waaw.
Ban enquête de moralité gi dafa war ci góor ki, war ko ci ku jigéen ki.
Waaw,
Am na ju jigéen ñoo xam ni boo leen enquêté doo sëy ak ñoom.
Waaw.
Am na góor ñoo xam ne boo leen enquêté doo sëy ak ñoom.
Enquête bi ma lan la? Diw mooy takk sama doom, diw moom fu mu dëkk, kuy ndeyam, kuy baayam, def ba xam famille bi, xam fi ngay dugal sa doom fan la.
Allô, président de la République, président de la République, président de la République, président de la République, mooy demeure historique dans le quartier de Plateau, Capitale Sénégal, construit en 1902. Bi sama ndey pale waxoon naa yàgg la ilaha illallah. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Dia 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñëwaat fi ñu xaar ba ki woote bëgg jot président ko kala waroon fan lay woote. Salaamaaleykum.
Waaw, mais jaajëf waay baay, maa ngi siyaar.
Jaajëf, joxal tur beeg sant bi.
Waa, man la Lazu, Lazu.
Yow la?
Lazu.
Lanzu?
Lazu, Lazu.
Luy loolu?
Lazu mooy lëz, mooy laas sanang.
Non, damaa bëgg nga joxe sa tur normal laa wax.
Lazu mooy lëz, mooy laas sanang.
Dama lay coupé de.
De moo coupé bàyyi, moo coupé, bul def loolu, bul def lu méngoo ak loolu.
Ay ja Lazu, lu waral sa woote ci biir palais bi ci waxtu bi ñu toll nii?
Waaw, mais të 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 mais gis nga bàyyi sécurité bu toll nii ci màggal gi. Waaw, mais xanaa moom waa GIGN ak waa FBI la boole. Màggalu ren di bàyyi ca të dafa man de gis naa ci koo xamante ni kanamu nit la yor waaye tànk yi tànk fas, loolu soldaaru jinne la loolu moom saay. Yee, man day sécurité bu toll nii moo tax molle wu ñu benn yoon saa waay. Man jëm naa raawun fu ne, mais ci màggal gi mais dara jàllul. Sécurité bu toll nii, Macky nekk nay wàññi mbir yi, ñun ci lañ bokk.
Maanaam daal ren seen affaire doxul.
Ku jëkk del bàyyi, ñun ci lañ bokk, nattu dong la naa, mais ci lañ bokk.
Seen affaire daal doxul ren.
Waaw, mais doxul de bàyyi. Man dem naa ba benn moment daal bàyyi, gisatuma lu may jël, ma ne sama gars yi xoolal ko, waaye ne waaye jël na fee ay koko, ñu sàcc ci saari saari saaku koko. Mais gis nga saay waa të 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 waa xanaa moom xanaa dafa xaritoog Vladimir Poutine, man président Russie, mu jox ko ay soldat na ko gaareel jumaa ji. Wee të të të.
Yow ci koko ngeen mujj koko.
Ci koko la ñu mujj bàyyi. Waaw, yow man gis naa fa soldat yoo xamante ni ay tànk fa ñoom soldaaru jinne lañ quoi. Jé Macky daa woy jinne wala sëñ bi la bokk.
Ma ne léegi woy wa.
Waaw.
Xam nga nu ngeen war a def?
Waaw.
Bàyyi càcc gi, muñ te dem wutib liggéey moo gën ci yéen.
Waaw, mais bàyyi bëgg nañ koo bàyyi, mais xamuñ fuñ jëm, buñ bàyyi fa lañ jëm, sunu natu la bàyyi. Xoolal fi mu toll nii, man moo toogee ak gisuma lu ma sàcc sax, damay jox 100 soxna si 100 francs ne ko teg ko ci fenêtre bi, bu ko ci tegee ma wiiru man koo sàcc pour mën a jël sama dose, parce que sàccee sama dose.
Ah wuy ba Lusa.
Waaw.
Xaw ma Lusa, xaw ma Lusri.
Lazu.
Wuy ba.
Waaw.
Amul leneen looy tëjee?
Waaw, mais li may tëjee nekk nguur daal saa yi del bàyyi xel sàcc yi. Sàcc yi am nañ nattuwaay, ci lañ bokk, parce que sàcc bu ñu lekk dul dem, mën nañ def grève de faim, dañuy def grève de faim nag.
Waaw, léegi def leen ko, bu ko defee ngeen gaañu nit ñi noppalu.
Daal ñun ñu gàcc kon du baax ci yéen de.
Ay ca léegi wuy ma.
Waaw.
Votre correspondant peut-être pour le moment veuillez appeler ultérieurement. Coupé naa la.
Waaw, mais nuyul ma Madame Faye. Ne ko Nañu may xooñ quoi, bu desalee xooñ may ñu quoi, ñu ci buntu bi.
Nuyul ma la kenn.